Chers internautes yu Kenn Bëggul TV, dal leen jàmm, dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Ñu commencé kook Réew Mi Quotidien mi dellusiwaat ci xëccoo gu métti gi nekk ci diggante gouverneur bu Dakar bii ak dawalkatu moto Jakarta yi. Yéenekaay bi dañoo xamal ne gannaaw interdiction wu dawal gi nga xamante ne nii vélo taxi yi ñoo ngi koy def ci biir Dakaaru Njaay gii nga xamante ne nii tali bi dèjà dafa xat lool. Gouverneur bu Dakar bii di xamle ne sàcc gi ci boppam laa lay wax sax ne dafa tar lool ci kaw tali bii, te ñenn defuñu ko lu dul vélo moto yi. Léegi nag dañ cee bëgg a dolli ay jeunes yoo xamante ne nii foo leen fekk ñu ngi yor ay moto, ñoom ñëpp bëgg a def transport vélo moto yi, te loolu nag duñ ko nangu ci Ndakaaru Njaay, ndax dèjà Ndakaaru dafa xat. Kon nag interdit nañ bépp vélo taxi fii ci Ndakaaru Njaay. Lii moo merloo jeunes yi nga xamante ni ñoo ngi ci vélo taxi yi, tey xam ne nag ne gouverneur bu Dakar bii mënul ci ñun dara, danañ dawal suñu vélo taxi yi ci nii wala ci naa. La Tribune yéen kaay di ko dëggal ne guerre dëgg kay moo nekk ci jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ci vélo taxi yi, rawatina cag-cag yi nga xamante ni fi mu toll ni ñoo ngi leen di tuumaal mbiru sàcc ak ay choc ak accident yoo xamante ne ni taqar naa na lool ci kaw tali bii. Yéen kaay bi di ñu xamal ne gannaaw décision gouverneur ñu arrêté bépp cag-cag ak moto taxi boo xamante ni dafay nekk ci kaw tali bii ba dootuñu dawat ci Ndakaaru Njaay. Ñoom borom cag-cag yi niki démb la ñu def seen mobilisation bu rëy, fas yéene jàkkaarloo gouverneur bu Ndakaaru Njaay bii te koy xamal ni mën na la liggéey amatul ci réew mi, te ci lii dong lañ jàpp ne ci la ñu mën a yëngatu. Kon nag kenn mënuñoo tere dawal ci kaw tali bi. L'Exclusif yéene kaay ne xeex bi kay yemul ci borom moto Jakarta yi rek ak gouverneur bu Ndakaaru ji, ndaxte ci diwaanu Saint-Louis dóorante yu métti moo nekk ci diggante Mary Teuw Niane ak Mansour Faye bi nga xamante ni mooy goro Macky Sall. Yéene kaay bi dellusiwaat ci interview bu mag bi nga xamante ni def na ko ak Mary Teuw Niane mi fi nekkoon ministre de l'Enseignement supérieur. Waaye moom Mary Teuw Niane amul lu mu yekkul Mansour Faye mii te koy xamal ne sàcc bu mag nga. Mary Teuw Niane di ñu xamal ci biir yéenekaay bi ne gis nga booy wër sàcc ba dajeek Mansour Faye, bu yeboo nga taxaw, ndaxte man mii maa ngi fàttali ko en 2012, ma ne la Mansour Faye mi yorutoon benn dërëm, kenn xamu ko woon ci biir réew mi. Waa léegi ci diggante bi rek 5 at tax na mu nekk fi milliardaire, li mu am ci oto lim bi kenn mënu koo compter, waxuma laak nag kër yi ci biir Saint-Louis. Boo ci dem am na fa benn kër goo xamante ni tabax na ko teg ko fa. Léegi nag may laaj, nekk ab ministre rek ci 5 at, est-ce que war na la mën a def ab milliardaire? Mary Teuw Niane di xam ne ci biir yéenekaay bi ne man mii ministre laa woon, te moom Macky Sall sax xam na ne yoruma woon dërëm, ndax man sama jëmi bopp bés jot na Macky Sall ci boppam demandé ma lan moo tax mënoo ñëw Ndakaaru Njaay gii loge fi. Ma tontu Macky Sall ne ko carrément yow léegi may fay xam nga ne mos mënu ma cee am kër fii ci Ndakaaru. Waa léegi sénégalais yi laay laaj, naka man ministre mënuma am kër ci Ndakaaru Njaay? Naka la ab Mansour Faye boo xamante ni kenn xamu ko woon démb, tey jii mu bëgg fee nekk milliardaire, saa yu génnee di jël alal gu takku di ko tasaare ci biir mbedd mii? Lii nag moo jara taxaw seetlu. Mary Teuw Niane yemul foofu de, ndaxte mu ngi xamale askanu Sénégal gii ne bu fi kenn votel benn ministre boo xamante ni sàcc nga, rawatina nag yéen waa Saint-Louis. Mansour Faye mii da ngeen jàpp ne ab sàcc bu mag la, te xaalis bu mu leen mënti jox tam jàpp leen ne yéen a ko moom. Critique yéenekaay moom dafa def taxaw seetlu bu baax ci remise de drapeau bi nga xamante ni am na niki démb ca biir palais ba. Yéenekaay bi di ñu xamal ne suñu gaynde yi de niki démb la leen président de la République jébbal drapeau national bi symbolisé ne jamono ji nag wuré ba dem na këng, waxi mag dem nañ taal yi, maanaam fi mu toll ni dem ba jeex rek, coupe dong la ñu soxla ñun waa réew mi. Lii mooy kàddu président de la République Macky Sall niki démb bi mu jàkkaarloo gaynde yi di leen jox drapeau bi. Président de la République ci biir yéenekaay bi di leen xamal ni fi mu toll nii lenn dong ngeen ñu deseel, te moo di ngeen indi coupe bi ci réew mi. CAN 2022 bii yéen a ko moom. El Hadj Ousseynou Diouf ci biir yéenekaay bi di dëggal kàddu président de la République Macky Sall yi te koy xamal ni mën na la bu fekkee ne trophée bii mënuñ koo indi ñoom gaynde yi, wallaay nañu xam ne échec nañu, jarul sax ñu yegg si fii ci Sénégal, na kenn ku ci nekk rek dëpp rek jaar noonu dem ci ay clubam. Direct News moom dafa ubbi xët bu yaatu def taxaw seetlu ci Parti démocratique sénégalais. Yéenekaay bi lañ ma parti bi te jommi jomme ci taxawaayu waa PDS yi nga xamante ne nii même bu fekkee ne am na ay liste yu bëri yoo xamante ne nii rejeté nañ ko ci ñoom, dañoo tekk tekkaaral de, defuñu benn revendication. Yéenekaay bi ne gis nga bu fekkee ne complot amul ci diggante nguur gi ak waa PDS, wallaay danañu jommal lool, ndax lu tollu 135 liste dañ ko rejeté ci waa Wàllu Sénégal yii, te boobu ba léegi gisuñu benn contestation boo xamante ni def nañ ko. Te li gën a jaaxal sénégalais yi moo di Woré Sarr bi nga xamante ni moo gënoon a fës ci ëtt politique gi, fi mu toll nii mu nga ci mission CEDEAO de, maanaam moom bokkatul ci compétition bi. Karim Wade moom depuis 138 milliards yi nga xamante ni moom la yoreel Sénégal gii, boobu ba léegi yéeyatul yàbbi ci élection locale yii. Xanaa leen la ñu gis moo di ay oto yu mag yoo xamante ni ay 8-8 lañu, moom la ñu gis mu daal di koy dugal ci Sénégal gii. Yéenekaay bi ne boo moytuwul kay waa PDS yi dañuy comploter ak nguurug Sénégal gii, ndax li ni mel boo ci boolee këru Abdoulaye Wade bii nga xamante ni mu ngi ci Point E te Macky Sall ci boppam defaraat ko, dafa mel ne relation bi nga xamante ni moo nekk ci diggante PDS ak njiitu réew mii moo tax ñoom ñu ne tekk tekkaaral. Yéenekaay bi ne ak lu ci mënti xew, ñàkkul ne président de la République Macky Sall moom ci boppam moo sant waa PDS yi ñu ne nemm nemmaaral, daal leen di promettre nag ne leen bu leen def benn yëngu-yëngu, élection yi bu jàllee rek ma daal di génnee Karim Wade. En tout cas li jara laaj te dëgg kay moo di campagne élection locale yii, waa PDS fan la ñuy jëlee seen financement ci jamono boo xamante ne ni Karim Wade moom daf leen a dummóoyu, amul benn dërëm bu mu leen jox? Lii moo jara laajte. Enquête yéenekaay ne élection locale yi kay xeex fam nar a am dëgg moo di Grand Plateau. Xoolal ma ci 4 communes rek lu tolloog 24 candidats ñoo fa nekk di ko xëccoo. Yéenekaay bi dellusiwaat ci taxawaayu Khalifa Ababacar Sall, rawatina foofu ca biir Grand Plateau, ne fi mu toll nii xeex ba la muy tar tar mu nga ca diggante waa Benno Bokk Yaakaar yi, fi mu toll nii ñoo nga tojante bopp ca biir Grand Plateau. L'Observateur moom dafa taxaw seetlu ci président Assemblée nationale bii di Moustapha Niass, jamono ji nga xamante ni mu ngi waaj a retraité moom Moustapha Niass. Yéenekaay bi nga xamante ne fi mu toll nii day bagage am ya pare na, taxaw na ca buntu ba fas yéene retraité ci jàmm. Moom secrétaire général bu AFP bii, fi mu toll nii âge am moytu ko mu nekk ci boppu AFP, naka noonu tam texte yi da ko interdire. Yéenekaay bi di ñu xibaar congrès bi nga xamante ni ñoo ngi koy waajal ci weer yu njëkk ci atum 2022 bii ngir ñu xool ku mën a remplacer seen secrétaire général bii di Moustapha Niass. Ci jamono boobu moom ñi nga xamante ni pare nañu dëgg moo di équipe.
National bu Sénégal gi nga xamante ni niki démb lañ leen doon jox ca biir palais drapeau national bi ngir ñu mën a dem ca Coupe d'Afrique ba. Yéenekaay bi di ñu xamal ne niki démb ci guddi lañu waroon a départ, waaye dañ leen a mujjee arrêté de. Suñu gaynde yi seen vol bi mujjul départ, ndaxte dañoo seetlu ci ñoom ñenn ñoo xamante ni fi mu toll nii mbas mi di Covid 19 daf leen a dugg. Yéenekaay bi def ci ay révélation yu rëy ne luy njig di njaag rek, président de la République mooy njaag, ndax suñu gaynde yi avant ñuy dugg ci seen train express bii dara jotu leen. Naka noonu tam avant ñuy dugg ca biir palais de la République di def remise de drapeau bii, jamono boobu tam dara jotu leen. Kon nag mbas mi nga xamante ni commencé na leen dugg, bu ñu koy jël ñoo ngi ko jëlee ci train express bii wala bokk ca biir palais de la République. Vox Populi ubbi ci xët bu yaatu def ci ay révélation tey xamle ne mën na la suñu gaynde yi kay boo moytuwul du ñu dem ca Coupe d'Afrique ba, ndaxte bëri na ci ñoom ñoo xamante ni fi mu toll nii mbas mi di Covid 19 daf leen a dugg. Yéenekaay bi desuwaat ci kàddu président de la République yi di xupp suñu gaynde yi te leen di xamal ni mën na la fi mu toll nii coupe la ñu soxla, coupe la ñu wax, mën ngeen ko, kon nag indi leen ko ci réew mi. Président de la République ci biir yéenekaay bi di xamle ne dem final neex na lool, waaye ñun coupe bi la ñu soxla jamono ji. Kalidou Koulibaly di capitaine gaynde yi di xamle ci biir yéenekaay bi ne wallaay dinañ def lu ñu mën rek ngir indil leen coupe bi, te li ni mel lu mën a nekk la. Source A moom dafa def ay révélation yu rëy ci recours yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon xaar ca Cour suprême ñeel waa Yewwi Askan bi. Yéenekaay bi di ñu xamal ne waa Yewwi Askan bi amati nañ défaite, ndax 25 recours yi nga xamante ni desoon nañu, benn liste dong lañ leen ci valideel, te mooy liste bu commune bu Tunkanto Escale. Yéenekaay bi dañu xamal ne gis nga waa Yewwi Askan bi bu leen ne defoon nañu 42 recours, jàpp leen ne 44 yëpp dañ cee am défaite. Lii la Cour suprême bi daal di tracé, jox dëgg administration bi nga xamante ni ñoom tam bàyyi wuñu woon benn yoon xeex bi daal di sedd. Le Quotidien yéenekaay ne xeex bi kay fa mu seddu te dëgg moo di diggante Ousmane Sonko ak Abdoulaye Baldé. Yéenekaay bi des ci coog monnaie locale bi nga xamante ni Ousmane Sonko tuddoon na ko ci diwaanu Casamance. Abdoulaye Baldé yekk lu mel ni xamee Ousmane Sonko mi te koy xamal ni gis nga Ousmane Sonko mi bu ñuy xool ba xool amul xam-xam te xamul boppam, ndaxte am na yenn wax yoo xamante ni ku koy wax dañuy jàpp ne ku xamul dara nga, xamoo tous nada rien ci wàllum gouvernement. Lii moo tax mu ne dafay utal monnaie locale waa Casamance. Bassirou Diomaye Faye mel ne kuy tontu Abdoulaye Baldé bi tey xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga Seydou Sané ak Abdoulaye Baldé amuñ programme de, déedéet. Fi mu toll nii lenn dong la ñu dëkkee te mooy xas Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg ci rajo yeeg télé yi, te loolu nag wax dëgg Yàlla du programme. Ñu jeexale li gën a fës ci ëtt yëglekaay yeeg suñu làmb mi del siwaat ci combat Balla Gaye 2 ak Bombardier mii nga xamante ne nii combat bi neexutoon dara. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ci taxawaayu Balla Gaye 2 mii nga xamante ne nii dañoo jàpp ne dafay def fin de carrière comme ni ko Tyson defee woon, maanaam sport business. Fi mu toll nii dara nekkatul ci yaramam bi, du physique du doole, te li ni mel nag bu fekkee da koy continuer walay mu jëm ci làmb ji du rafet. Baax na ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ñuy dellu di leen wax adresse baa ngi noonu. Bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye, ci arrêt table Tivaouane, suñu ay numéro 77 602 15 63, 76 378 17. Ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar, mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40. Ñu bamtuwaat ko: 77 030 48 40. Bu ngeen wootee ci yile numéro, di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb. Bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter: talaata, àllarba, alxames, gaawu, dibeer bi nekk bésu sàkk pexe. Bu delloo ci rendez-vous privé yi, kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés, muy altini ak àllarba, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi.
Sababu lu leen te bu